Une fois yoo xam ni le journaliste Madiambal Diagne moom moo ko rek daal di def ci loo xamante ni waxaat na comme quoi que ci diggante Bassirou ak Ousmane Sonko, mu jàpp ni actuellement ni le président dafa fermer tous les portes, dafa tëjal buntu yëpp ki nga xam ne moom moo nekk Ousmane Sonko. Déjà sax moom Ousmane li bëgg mooy que ni nu mu fexe ba gisante président wala déggante ak moom, mais Diomaye daf ko fermer tous les portes parce que dafa jàpp dafa am benn pacte de moralité boo xamante ni si moom daf ko rek daal di trahir. Surtout aussi mu jàpp ne Ousmane Sonko li mu bëgg actuellement mooy que ni renverser le président, te du te fekk am fekk def ko du am li nga xamante ni si moom moo ko gënal, wala mu jëlee ko ci chaise bu mu toog, moom mu dem daal di fay toog. Alors ces révélation Madiambal def na ko. Bu ñu demee ba ñaar ñoom dañoo waxoon ni c'est le tandem Diomaye Sonko, ñu jaay ñu ko Sénégal lay fal leen. Tey jii ñu ni ñoom ñaar kenn ki bëggatul a teg bët moroom mi, loolu moo ci nekk sa xalaat, sa jàngat ci mbir mi?
En tout cas loolu waxu Madiambal Diagne la. Madiambal Diagne xëy na peut-être il a des sources qu'on nous que man awma ko. Moo tax du ma ci mën a sori trop. Mais li ma mën a wax mooy président Diomaye moo fi taxoon ne je veux un premier ministre super fort. Yaa ngi dégg? Je pense que ci diggante bi seetlu na ne am na ay actes yoo xamante ni ah Ousmane Sonko posé na ko. Wone na ne wax dëgg Yàlla mu ngi woon ci rôle super premier ministre super fort. Léegi nag dafa am loo xamante ne ñoom dañ ko jaayoon Sénégal. Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Je pense que bu ngeen demee ba jaay Sénégalais yi lu toll noonu, lu mel noonu, war ngeen mën a waxtaan seen biir ba jubóo. Li leen war a dajale, bu fekkee ne c'est intérêt sénégalais moo tax a jóg. Li leen war a dajale, li leen war a rassembler, moo war a ëpp foofu li leen war a diviser. Parce que nag ma wax leen ko tey. Gis nga seen séparation bi, seen pertement rek lay doon. Te les élections à venir vont le prouver. Xam nga Ablaye Wade, dégg nga ma wax la, xam nga Ablaye Wade dajale woon na fi trois, nee na dajale woon na fi 3 millions de militants ci VDN bi, yaa ngi fàttali. Ah, teguñ sa 6 mois, Macky Sall daaneel ko. Attention, il faut éviter la foule. La foule ne dit pas la vérité. Si la vérité se trouve devant les urnes. Moo tax ñoom seen wàllu bopp, kuréel yi ñuy gis def yépp, waroon nañu mën a toog waxtaan, parce que nag ñoom li leen boole dafa bëri. Je pense que même tuddante nañu ay doom. Nit ki boo demee bu tuddante ak moom doom, c'est vrai que l'état c'est l'état. Waaye bu fekkee ne communication bi jàllu seen diggante, réeroo mën naa am. Mais bu ñu toogoon di communiquer, di waxtaane li nga xam moom la ñu war a waxtaane, seq li ñu war a seq. Moi je pense que bañ jiital lu intérêt Sénégal. Je pense que li ñu wax ci ñoom ñëpp, li ñu wax ci ñoom ñëpp waroon naa mën a ñàkk. Waaw.
Ah ouais, normalement.
waaw Waroon naa mën a ñàkk.
Normalement.
Léegi nag Madiambal nag, c'est lui qui a ses sources, moom moo xam li tax ma wax ko. Mais daal man li ma leen di ñaanal mooy ñoom seen wàllu bopp. Parce que nag seen ànd, njëriñu Sénégalais la. Sénégal moo ci jëriñu, parce que actuellement ce sont eux qui nous gouvernent, c'est la réalité. Te ki lay gouverner da nga ko war a ñaanal mu réussir. Ñun bu ñu sañoon ñu réussir, bu ñu sañoon ñu nekk benn. Mais malheureusement ah li ñu gis nii vraiment tey na xel, li ñu gis ni ñaaw na, li ñu gis ni rafetul, li ñu gis ni waroon nag la ñu jaayoon Sénégal. Le binôme Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Li ñu jaayoon Sénégal, mais loolu wax dëgg Yàlla doy na waar actuellement.
Mais guerre fratricide bi am ci seen diggante ñoom ñaar, est-ce que du am ay njeexintal ci askan bi?
Non, bien sûr mën na am jeexital ci askan bi, parce que ñoom ñoo ñu gouverner, parce que ñoom ñoo ñu gouverner. Wax naa la léegi, mais ndax wax naa léegi, ne serait-ce que un remaniement ministériel, ça nous coûte parfois très cher. Waxatuma nag ñaari institution yoo xamante ni ñooñu sëq am problème. Lu ne mën na ci am. Ñaanuñu ko Yàlla, waaye nag ci jafe-jafe dëgg la ñu bëgg a la ñu jublu, la ñu nekk nii. Bu fekkente ne moom la ñu moom mooy préparé wu nii, bu fekkente ne ñoom seen wàllu bopp delloo suñu seen xel. Parce que nag un régime, par exemple yow nga yore Assemblée nationale, ki yore exécutif, ñaar rek moo leen di boole: une loi. Bu loi bi ñëwee, ngeen waxtaan ci, seet ndax war nañ ko wote. Bu dee intérêt Sénégal, yow yaay Assemblée nationale, nga voté ko. Bu dul intérêt Sénégal, nga rejeté ko.
Tout à fait.
Te bu boobaa Sénégalais yi nga ko defal. Mais je pense que loolu jarul xiiroo, jarul ŋaayoo. Gis nga, les relations entre les différentes institutions dafa yomb. Bu ku ne defee sa liggéey, je pense que problème warul am.
Non.
Mais bu fekkee dañ cee dugal politique, xeexu politique, bu ñu xeexee xeexu politique nag, ci loolu lay am, ci lay déteindre ci la vie des Sénégalais.
Exactement.
Ci lay déteindre ci le quotidien des Sénégalais. Mais tant que ñoom ñaar institution yooyu, ku ne mu ngi def sa liggéey nam ko waree, je pense que problème mën naa bañ a am quoi.
Ah ouais.
Waaw.
D'accord, merci beaucoup. Et on termine justement sur le cas de Khadim Ba, Locafrique. Mu mel ni depuis bañ ko tegee loxo ba léegi ni, ça fait presque un an wala boo ak ay fan boobu ba léegi, ñu ngi réclamer li nga xam ne moo nekk sa libération. Mais démb ci màggal Daaru Xuddoos gi, daanaka bokk na ci gënoon fa déjà sa xal bi li muy sàkku mooy que ni ñu daal di ko bàyyi. Alors le cas de Khadim Ba, depuis lors ñu teg ko loxo boobu ba léegi nii, waxuñu exactement li ñu ko ba xam moo ko def wala def ko, kenn inculpé wu ko, kenn condamné ko si, kenn libéré wu ko. Alors heure bu ñu defee demande de liberté provisoire, le parquet daal di opposé wu ci wàllu donte ne actuellement parfois am expertise médicale, dafa feebar wala yóbbu nañ ko en urgence, mu ngi pavillon spécial, ñu xëy andiwaat ko. Mbirum Khadim Ba aussi, doyen, lan moo ci nekk sa lecture ak justice bi nu muy doxee actuellement ci réew mi?
Soxna si, xam nga man enseignant la. Ma fiche pédagogique, kenn duma ko jàngal bu dul enseignant. Justice, magistrat yi ñoo ko yore. Jàng nañ ko ba mokkal ko. Lépp lu ci war, ñoom xam nañ ko parce qu'ils ont prêté serment. Yaa ngi dégg? Beneen bi mooy waxtaanee par exemple nit war nañ koo jàpp, war nañ ko juger, war nañ koo tëj. Warul influencer un magistrat. Magistrat ñaar ñooy àndandoo, te keroog président bamtu na ko: la loi et la conscience. Loi yi ak seen conscience. Donc loolu jarul ñuy def une pression sur la justice. Te man nag, gis nga, man dama bokk ci ñi nga xamante ni dama d'accord ci la reddition des comptes. Maanaam waxuma kii jël na, waxuma kii jëlul. Képp koo xamante ne da nga salfaañi suñu alal, nan la teg ci yoon. Lépp lu war ci yoon, lépp lu war ci yow ci yoon, na ko yoon def. Boo defee aussi, nan la bàyyi. Waaye nag boo seetloo suñu alal, lu ci bëri dañ koo saax-saaxe. Ah mais c'est la réalité. Suñu alal lu ci bëri dañ koo saax-saaxe. Soxna si, xanaa xamoon reddition des comptes dañ koy politiser, mais buñ ko politiser wuloon, jaalal ko ci yoon. Mais mën nañu récupérer alal yu bëri. Te loolu sax ci la ñu waroon jublu. Moo tax ma ne en général may wax naan le PGF waruloon remplacer CREI. Parce que kaay nett li ma yow soxna Aji, li nga am foo ko jëlee. Par exemple une juridiction spéciale, la CREI par exemple. Kaay nett li ma li nga jël, li nga yore, fan nga ko jëlee. Parce que ba ma lay nommé wala ba ma lay fal, yoro woon loolu. Moo gën a yomb kaay ma def enquête. Parce que boo defee enquête, enquête bi mën nañ ko biaiser. Moo tax la CREI, pour le recouvrement de nos biens qui ont été spoliés, de nos biens qui ont été détournés, il fallait bàyyi nañ, dañ fa waroon bàyyi CREI. Parce que CREI rek, le renversement de la charge de la preuve, c'est elle qui nous permet, c'est lui qui nous permet de recouvrir nos biens qui ont été volés. Pour man loolu ak nos terres qui ont été spoliées. Yaa ngi dégg, c'est vrai, lu bëri yàqu na fi nag, lu bëri yàqu na fi, ñu bëri jël nañ alalu réew mi te investir ñu sax ci réew mi. Ah non, dem ci biti sax, am na ñoo xam dañuy dem sax ci biti di noos, mais loolu am na fi.
Mais bu dee ñu loolu sax sax mi, alors te ñu jot a jàpp ñëpp bàyyi nañ leen, kenn xamul ba léegi ba xam.
Mooy li ma la wax.
Am na dara aussi.
Man jiñu ma kenn nag. Mooy li ma la wax, nee naa la yow soxna Aji, bu ñu nekkee di liggéey, nga nommé ma fii, dénke ma kees bi. Bi may ñëw taxi laa jël. Nga gis léegi may jékki-jékki ba ci ak may dawal 4x4, ba ci ak may tabax immeuble. Mais war nga ma woon ma Maguette, mais li nga jël li nga kii, te loolu justice moo koy wax. Te loolu juridiction spéciale moo koy wax. Te CREI noonu la doon doxe. Kaay laaj ma, kaay wax ma li nga yor foo ko jëlee. Waaye boo ne ah damay porter plainte, dañuy enquête. Man mën naa fexe ba enquête bi du jaar yoon, mën na nekk.
Doy na waar.
Moo tax ma ne la reddition des comptes dama cee ànd, mais nañ ko bañ a politiser. Mais autant de parce que xam nga tax Boo gisee man ma ñeme koo défendre tey, dama ko défendre au temps de Macky Sall, président Macky Sall. J'étais son conseiller, mais j'étais pour la reddition des comptes. Am na un jour sax mos naa fi def conférence de presse, xamal ne ñi nga xam dañoo bokk ci ñun te jël li ñu def ñeneen ñi, noonu la leen war a def. Mais bu fekkente ne dañoo jël, dañ ko politiser, maanaam da ngay xool bu nit ki fekkee ne favorable na la wala war na la mën a fekk si, wala mën la war a jëriñ ci politique, nga nëpp nëppal ko, wala waaw nit ki, ah, sama gouvernement mbokkam mu ngi ci, wala leen am rek nga nëpp nëppal ko. Loolu buñ koy def, alalu réew mi nga xamante dañ koo jël, te vrai que am na ñoo xam ne dañoo jël alalu réew mi, am na ñoo xamante ne jël nañ suufu réew mi, am na ñoo xam ne jël nañ alalu réew mi def ko seen moomeelu bopp. Loolu am na. Moo tax fexe li tax ci dëgg-dëgg alal boobu dellusiwaat ci askan wi, parce que nag man j'ai été syndicaliste, j'ai fait le tour du Sénégal. Dem naa sax foo xamante ne classe bi ay criñ, ay saket ñoo fa bëri. Ñu daggate ay branche, xale yi di ci toog. Maîtres yi sax amuñu bureau, amuñu sax chaise bu ñu toog. Je pense que boo dundee lu mel noonu, ku jël trafatlaay ani dërëmu askan bi, ku ko jël, man mënuma la koo baal. Te nag recouvrement des biens illicites, des biens, des ressources qui nous ont été prises, yooyu dafa war état bu ne, te politique waru ko compromettre. Nañu fexe ba politique bañ ko politiser, fexe ba képp koo xam ne jël nga ci alal réew mi, nga delloo ko.
Nga delloo.
Waaw, man daal vraiment loolu mooy sama position. Maintenant ku jël na nga delloo, na yoon def yoonam, mais ku jëlul aussi nañ ko bàyyi.
Bien sûr.
La justice des vainqueurs aussi, loolu baaxul. Ki nga xamee ni jotewul ak état dara, yorul xaalisu état, jëfandikoo alal état, li mu yor ñaxa mokk may. Kooku wax dëgg Yàlla, nan ko bàyyi mu dem, mais ñu bañ ko politiser, bañ ko dugal aussi ci ay lobby.
Vraiment.
Parce que Sénégal aussi lobby yi ñoo ko yàq.
Ah oui.
C'est ça.
Doy na waar ah. Merci beaucoup en tout cas, monsieur.